Ci la sunu njariñ ne. Bi ci jëkk moo di kenn Yàlla. Yàlla dafa fab portalem wan na kenn nattable ni mu wone noona rek la mel. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamati inna Allaha bi kulli shay'in alim. Yàlla dafa ne moom day xam na li ci biir asamaan, xam li ci biir suuf. Nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel, fu ñeent ne moo leen juróomeel, fu juróom ne moo leen juróom benneel, fu mbooloo ne mu nga fi seen biir. Te lépp lu ñu jëf mu ngi koy téye te dana leen ko jottaliwaat mu gis ko jibaat ndax dara ump ko. Kon kooku melo Yàlla kenn nattable ko ne noonu la mel. Kuy jëflante Yàlla nag dafay fexe ba xam melam. Sëriñ Tuubaa itam diggam ak Yàlla, li mu jëflante Yàlla dafay lu wér ngir ba mu xamee ne nii la Yàlla mel, nii la Yàlla toll, nii la Yàlla y defee, ba noppi Yàlla teg ci ne Yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun izaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuuna. Xeet wu ne am na digg mu war a nekk ci kaw suuf, saa du ko dolli, saa du ko wàññi. Ba ko loolu leeree mu daal di ba lépp, fab léppam jëme ko ci Yàlla ak yonent bi, bañul dara lu leen ñetteel ci moom. Wal tas ba tamit bu bëgg fi su ay ji ko ba xayral xalq ci kamaal yi. Ñaan Yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom Yàlla, saxal ak cofeelam ci moom Rasulullah. Daal ne dana boromam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund, at mu fa génn génn ni ci ndimbal te dootu del ci. Weer yi nga war a dund, weer wu ci dem dem na te dootu dellu si. Bis yi nga war a dund, bis yi nga war a dund, bis bu ci dem dem na te dootu dellu si. Saa yi nga war a dund, saa su ci dem dem na te dootu dellu si. Ci bu ci dem te yóbbaaleelu la dara, boo demee ba fa fekk lenn. Mu daal di fam nag yitteem jëpp jëme ko ci jant bu fenk bu ne buy dem mu jëflante jant ba ci li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla santaane, ba jant ba siif sart yooyu dem yóbbaaleel ko. Mu wëlbati weer wu ne muy defante yow ci noonu, at mu ne muy defante yow ci noonu, saa su ne muy defante yow ci noonu, guddi gu ne noonu lay defante Yàlla. Mboolem ñi nga xam ne fekke woon nañ ci ab jotaayam, wóor na leen ne nelawi guddi ginnaaw boobu ci bàyyi ko li ko nit tal waaye amut woon, ndax saa su ne ñu ngi dikk dikk di woote naa nee na nangam ñu leen ñu barab sangam, ñu leen def barab sangam, jigéen du neen, bëccëgam du neen, subaam du neen, ngoonam du neen, ci wenn waxtu ci li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla bëgg ku koy def. Loolu nag ba mu jëflante Yàlla noonu nag, Yàlla moom ni mu day mënuñu ko misaal kenn, waaye moom ji ndab lu tuur yi mënu ko, ndax daraam xëyut fan bu ko Yàlla fayee nag fay ko tuur noonu tuur ji nag li ci génn ci àddina mooy li tuuru ci ndab li, nga li tax ndey ci ndab li dara jógu ci. Tuuru googu mu tuuru la ba wasaaroo moo nu bëgg a màngal ñun ñëpp nag, ba kenn ci nekk defee ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci la. Ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amiin sax amu ko, Yàlla rek la jàkkaarloo la di wax ak Yàlla, di ko diis boppam, di jaarale yonent bi seen diggante ba Yàlla defal ko li mu ko defal. Li mu ko defal nag ba mu nu nax yaatu gi mu yaatu ba kenn ci ñun ku ne mbir mi wisaaroo ci sa wet ba nga defee ne sequ ko kenn te doonul ci dara, loolu na ko xam. Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ay taalibeem lañu. Sëñ Tuubaa amul rak, Sëñ Tuubaa amul doom, Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul ab taalibe. Doom firnde ji laa leen di wax, doomam ju ne Ñëw nga toog fi moom, jaay ko njureel gi muy jur, jënde ko ak taalibe, mu di la digal li ñu digal taalibe yi, di la sant li ñuy sant taalibe yi, nga di ko def ni ko taalibe yi defee. Rakkam ju ne noonu nga defante moom. Kon nag Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul taalibe. Gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa dong lañu, yaakaar ñu lu ci moom te barke bi ci suñu lépp. Li nga xam ne lii war ko mën ko ragal, war ko wut, war ci sonn lépp, jomam may na ko, li ñuy ragal jomam teral na ko. Kon war na noo xam ne wut ci moom rek ko war. Ñoo xëy ni ko daal dajeeg ko mel ni yow daal, li mu gën a wóor dana dal suñu xel, ndax jaayante yow suñu alal ak suñu bakkan ngir nga war woon yóbbu àjjana. Loola Yàlla nangu ko. Daal ne inna Allaha ishtara mina al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabiilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injiili wal qur'aani wa man awfaa bi ahdihim wa man awfaa bi ahdihim moom la dugal bu Yàlla la ci bu loolu amee, Yàlla loolu saaba yi la ko Yàlla wax wala bët ko daal di wax yonent bi ni ko inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim. Ñu jaayante yow Yàlla lañ jaayante, seen loxo ñu ko teg ci kaw loxo Yàlla. Daal di wëlbati ko digal saaba yi ñu war a ànd ak yonent nag, ñu ne ko na ko def morom. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawti nabiyyi wa laa tajharuu lahu bil-qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun. Inna llaziina yaghudduuna aswaatahum 'inda rasuulillaahi ulaa'ika allaziina imtahana Allaahu quluubahum lizakkarihim wa ajrun 'aziim. Inna llaziina yunaadii'uunaka min waraa'i l-hujuraati aktharuhum laa ya'qiluun. Walaw annahum sabaruu hattaa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallaahu ghafuurun rahiim. Kon mu wóor leen ne noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa bi. Yaakaar ko àdduna, yaakaar ko àllaaxira dong lañ def. Su ñu liggéey ñu seytaane la moo defal na ko rek. Yàlla it la ñu santal. Su ñu ñaan bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn. Ndax ko ñaan ba ñaanal réew mi nga dëkk naa wakka seen xalaat ak ba léegi koy xaw way ko fi nga tey bàyyiwul woon. Mu ngeen di gis moom bu leen ko ñàkk bi. So kon nag liggéey ko rek la war. Maa ko si woon liggéey su ma ko woon liggéey tool bi te tool bi ak rajo yi àdduna bañoo ndax ku ci yem yow rek koy ànd, kenn yóbbu la, sa jëf rek ngay àndal. Loolu ñoo ñu wóor. Gannaaw ba loolu ma dal leen tuuti xamal leen ne fii ci Tuubaa naalal naa ko fi ab liggéey mu jëm ci jumaa ji, ci li ko war a wóor ak marba bu ñu ci war a def ak yokk bu ñu ci war a yokk boo xam ne bii ñu seen ñaari si dinañ ci mën a jëlee ko ci biir bi li ñu la ko war a liggéey dana jege milliard imaam yëpp dana ko ci woo digal na tool ba bu yaakaar Sëñ Tuubaa loo am ko. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di leen xam ne ñëpp ngeen jàpp liggéey ñu Sëñ Tuubaa moom suñu lépp. Te boo ñu ko ñu jox ko suñu lépp te bañ koo boole lenn te ñu jox leen loolu te ngeen ko rek la ko loolu rek bi moo leen defal Yàlla, moo leen defal Yàlla te ñu leen di leen ay ñu amul suñu borom loxo. Kon nag sant ko rek la war ak topp ko ak wéy ñu gërëm loolu rek la leen digal. Gannaaw ba loolu wéyee, ma am lu leen di seereel nag. Seere si moo di sama bokk kilifa diine yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ngir dama kilifa diine bu ne sa ndawal bopp ñu sa lépp ci yow teew na fi, te loolu lu rëy ci man la, lu sori ci man la. Amal naa leen ci xeeti cant loo xam ne sama làmmiñ mënu ko wax, waaye Yàlla mi nga xam ne tëlul dara te moo mën lépp, te mu ci moom ku ne Yàlla na ko defal lu kawe ak bëggam, ma kawe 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 xalaatam ci daraja Sëriñ Tuubaa ñu yaakaar yi moom. Yàlla Yàlla yéen seen bi te defal leen la ñu bëgg, ndax lépp loo xam ne ni nekk nañ ci rek, nekk nañ ci ak moom ba wan na ne benn lañu. Kon ñu ngi sant Yàlla, di leen sant, di leen gërëm, di leen ko seereloo. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di leen xamal ne ñu
Déglu leen tuuti, déglu leen.
Di leen xamal ne ñu boo gisee may leen Sëñ Tuubaa kenn gënu ci moom dara, léppam moo ko moom, léppam moo ko yor. Man naa leen ko jox firnde ci saa bopp tey.
Waat na ci Yàlla ne fii ma toog wàllu tijaan wàllu xaadir yenn weer wu leen gën a màgg amul, waaye mu fi jëloon tey jii bu may dem sëñ Moustapha ne ko jënd fa ci sama gannaaw. Kon ngeen xam ne sëñ Tuubaa rek a fi ne, leneen nekk. Jërë ngeen jëf, bàyyi leen ma.